Ma leen di tontu fi mu ne nii, dama blindé, dama paagal. Sénégalais yi ma def ni ma def di ñoo tax ma ñàkk jom. Ba pare xam nga man lan laa mun a sukkistaa sama waaj ay am problème rek làqatu di jooy. Man su ma amee problème wala ñu may xas, ci laay gën a mën a lekk, ci laay gën a mën a naan, ci laay gën a ñàkk jom, ci laay gën a mën a sinap, ci laay gën a mën a def greffage bu lappax, ci laay gën a jongoma, ci laay gën a réew, ci laay gën a mën a dawal. Gis nga diggante sama kër yaay ak sama place, nii laay dawalee nii. Xoola bu ma yeggee circulation, nii laay taxawee nii. Bu ma demee waat defaat nii. Bu ma yegsee si rond point bi nag, dama koy lem ne ko nii. Man dara safuma. Gàcce ga kii, gàcce gi sang ñay lenkelewu ma. Loo leen bëgg a dégg? Waa Kim commentaire, yéen laa doon waxal loolu. Am na loo leen fàtte, am na loo leen fàtte, loo leen ma xaseewul, loo leen ma xaseewul. Sama biir bi danaan daw rek ba may jàng. Loolu ngeen ma fàttee xas. Sama biir bi danaan daw rek ba may jàng école 1. Yéen réewoo leen sax. Ma commencé waat, ma ñëw ci 10 000. Amoore, ma ñëw ci gaam yi 10 000. Xale yi laa doon waxal, xale yi laa doon ambiance, xale yi laa doon ambiance. Gaam bu 10 000, ku ko jënd lii la, ñu may la vaseline, ñu may la vaseline. Gaam bu 10 000, ku ko jënd lii ngay am. Fallou bay benn soo paree indi ma ko paquetage si loo ne yaa ngi ci jàmm. Ana waa Kaolack? Ay waay, ci loo ne chéri, yéen a ngi ci jàmm. Yaa ngi doog a ñëw nag, t'inquiète surtout pas. Maa leen gën a kontaan, je t'aime fort. Amin waay. Ah, réew mi yéen xanaa xamoo Sénégal man maa fi mën a ne. Léegi nag yow bu fekkee dangaa manqué naan yax bu rëy nga bokk. Ay waay, waruñu maa wax lii ci yax bu rëy bu rëy. Kumba Ja nag, luñ ma wax ci internet bi rek muy jooy. Ma ne ko Kumba Ja, sa bët yi dina jeex de ndox mi. Ma ne ko sama mag ji, man sama taawu yaay bi, maa ngi moom a yam, dara safuñu. Awa moomu dara safu ko. Kumba Ja bu ma waxee dara rek mu ne day jooy. Léegi nag xam nga lan moo neex ñi nekk ci internet bi naan ci yax bu rëy laa bokk. Moo yow, ana yax bu rëy, ana yax bu rëy? Boo deewee juróom-ñaari perkaala lay su moo lay denc. Dangaa gis armeeru yax bu rëy. Ah waaye nag bàyyi ma waay, yow nag dabaax bàyyi ma waay, dooma bàyyi. Waaye sa taat bi rëy na de. Ewa sam, yow ay Samba, am nga jëkkër ci loo ne? Xale yu góor yi xabaan kaay jeexagul kaay yow xabaan ah. Jënd nga ko maa loo jënd crème mépier dabaa yokka yowee yokkalal ma ko ci base. Eh kaay yow kaay xabaan ki nee na amul jëkkër. Xoolal taat bi, tourneel tourneel rek ki nag lëmbalal ma tuuti rek, lëmbal tuuti. Yee Kaolack moo tax ma bëgg mu yokkal la nga ñëwaat. Xabaan Fall de di nga xam ne xale bee la gën a woyu. Xale bi de riiñ na taatam ba toog, dama jooy. Xale bii mooy bandi, xale bii mooy bandi. Fu ne na xabaan dina dee. Xabaan lii lay wër. Ma ne ko xabaan de lii lay wër lii. Merci chérie. Ma ne ko xabaan lii lay wër. Xanaa vulgaire mënta weesu ma tëj sama compte, ñëw ci compte bi di fi xawaaree. Vulgaire mënta weesu ma tëj sama compte, ñëw compte bi di xawaare. Yow fii de xawaare laa fi woote, xawaare. Xaaral ma animé la xawa Gambie 10 000 la chérie. Animation bi ne damay déranger, du ma mën a wax. Yéen ñi bëgg Maam Ndiaye, bu ñu xasee Maam Ndiaye, dégg naa ngeen toog di jooy, bari ngeen di rongañ de. Teemu leen cee bañ a fekk nag te xam ne amoo leen loo leen di jooy. Yéen leader bi leen Yàlla may, yéen rek la ko may.
Man duma jooyal kenn, duma jooyal kenn. Sama yaay woo ma, bàyyi sa xulloo bi ak sa tontu bi, liñ lay wax ci internet da nga am ay doom. Ma ne ko ana doom ya? Ma ne ko moo yow yaay, ana doom ya? Maam ma naan ma da nga am ay doom yi ñu lay wax ci internet. Ma ne ko moo yow, ana doom ya? Ana doom ya? Sénégal boo fi bëggee liggéeyee, maa ngi yéenay waxtaan pour yéen ñi may seetaan. Doonal gaynde, doon ëkk. L'essentiel yow li ñuy tere bu ci def dara. Xam nga lan la ñuy tere? Lu bon li ci réew mi li ñuy tere, yow bu ko def. Waaye doonal gaynde. Xasit mooy xaste. Xasit bu la nit xas ci àddina ba nga découragé, parce que ku baax du xaste, ku xaste xasit rek mooy xaste. Barke Seydina Mohamed, bu leen am inquiété wu pour nit ñi naan Mame Ndiaye c'est bon, nañ ko sonal, mi ngi ci internet bi di ko xas. Noppi leen ngeen noppalu. Man de xam nga lan la, man lan laa déggagul ma dool ci base. Man dabaa lan lañ ma xaseegul? Lekk nit noonu jiñ nañ ma loolu. Xanaa xamoo man sénégalais ya ma tax ma ñàkk jom, sénégalais ya ma def ni ma mel, sénégalais ñoo ma defloo, ñoo ma fi faloon, ñoo ma fi folli, ñoo ma fi def lu ne. Dama fou, dama fou de star. Sénégal maa mën a nekk ak ñoom. Dañuy xëy di wax, may gën a jongam, di gën a am courage. Ba pare kaay, xanaa xamoo ma wax leen benn affaire. Dafa am Yàlla ñu mu bind ñoo xam ne nga xas leen moo leen di def gaynde. Waaw, Yàlla dafa am genre nit yoo xam ne comme man sama genre, ñoom boo leen xasee da leen yokk jom, boo leen xasee da leen yokk jom. Comme yow ñu xas ma rek, man naa xalaataguma fuñ ma xasee rek ma soxandiku du jooy. Ay Maam Njaay lii ma toog di jooy. Man de xoolal, damaa tàmm xas. Xoolal acharnement bu amee ci internet bi, seeraas dañu may xàmme sunu waa kër. Chaque jour ma jënd xar mu ndaw, xar mu ndaw rek laa koy jàppee. Ba pare def ci frite laa ca mariné. Xoolal bi awa def. Baa xam nga ne, mbaa xam nga ni loolu chaque weekend la léegi, samedi ak dimanche bu ci nekk quatre xar, samedi deux xar, dimanche deux xar. Ah, di ngeen graissé de. Loo xamul kañ lay jeex, boo ca tolloo nay neex. Xoolal, loo xamul kañ lay jeex, boo ca tollee nay neex. Àdduna Yàllaa ko moom, te Yàlla daa bëri yërmande, Yàlla daa bëri yërmande. Yow jox ko juróom yi mu yelloon rek. Soo xëyee jullil, jàppal woo, jàppal, jàppal, julli wér. 2 heures jot nga joxaat ko li mu moom, 5 heures jot nga joxaat ko li mu moom, timis jot nga joxaat ko li mu mel, gee jot nga dóor sa safa 8 heures toog. Réew ma daanu. Lii de la Yàlla soxla. Boo ko defee, boo ko joxee li mu yelloon, yow loo def dagan na. Waaw, Yàlla moom daa bëgg ko fonk, Yàlla daa bëgg ko fonk. Sama woyu geeg sama bandi gi, bu leen gis sama weyi de, weyi sama pare, sama personnel la, dama ko bëgg. Waaye balaa maa tëdd ci lal damay jullu sama waxtu yi. Waaye balaa maa tëdd ci lal damay jullu sama waxtu yi, di wér di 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 ba sama heure tëdd jot ma lem. Lii da laa nekkee ci réew mi. Su may tëdd ànd ak sama njàpp, njabarkat yi jàpp ma ci guddi gi di xëcc sama benn tànk bi. Fan yi nii, ah, bi ma nekkee siin, njabarkat yi xaw nañ maa rey. Am na ci koo xam ne moom armeer la dem. Sama rab bi dima ko won nii, benn ku góor ak ku jigéen, ñooñu armeer lañ ma yóbbu woon. Sama rab bi dima ko wan nii, may reetaan. Man dama am ay rab, wéeru ma, dama dof, dama crazy mama, crazy mama laa. Kumba Dia lu mu wax?
Jali waxal fa Fatou boole. Awa nee na boole lay.
78 yi añ moom teel na di ba heure a jot 3 heures. Waaye yow man maay wax ba 3 heures nii, kon man dañ maa yàq da baax, kon man dañ maa yàq, maay wax ba 3 heures.
Man dañ maa liggéey, li ma liggéey ci boppu bëy lañ ko def. Ci boppu bëy de lañ ma liggéey. Yéen xanaa xamoo liggéeyu bëy bu tojee da ngay am bay rek. Liggéeyu bëy bu tojee da ngay am bayre, loolu xamuñu ko. Bëy yaa koy jënd bu ko dundal, mooy dundal boppam, te boo bëggee yàpp mu jox la ko. Benn bëy loolu mënul ne. Te baax nee na benn bëy rek du day am doom te du bu jigéen.
Ay caaxaan la, booy alalu kii benn heure lañ koy wax seen
Xanaa jinne yee ko yombal.
Laajal yarkat yi.
Non, dama jooy yow. Man dama jooy. Non, dama jooy yow. Luy loolu? Ma ne ko yow luy loolu yow? Maam Ndiaye Savon de moo mën a nekk Sénégal. Maam Ndiaye Savon. Gamme bi may teg 10 000, ku ko jënd dañ lay may crème mes pieds. Maa topp waxtaan ba taluma njaay mi. Gamme yi rek laay defar nii. Waaye kii du lu ci ma Ndeela Njaay. Tere naa la ay kilot, nee naa la nga doon responsable. Ah, tubéy bu gudd la sol kay. Lu ci ma Ndeela Njaay. Saala xari ngoon na yaa xeewi kay. Yaa xeewi kay.
Benn benn benn.
Ça va, ci loo nekk? Ndeysaan, yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Ci loo nekk? Maa la raw, yaa ngi ci jàmm? Ça va bien.
Sama portable bi laay dafa war doon ci oto yi, damaa demoon ba sonn.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Am na ku ma for moo ma woo après, mu ne ma après ñu daje place
Ama teg ko.
Ndeysaan.
Sax place bi maa ngi doon wër.
Lay waa yaa baax.
Billaay, ça va.
Ça va bien. Am nga chance nag, téléphone ñu for ko jox la ko.
Gis nga, ah, am naa chance.
Am nga chance kay.
Man ak sama kii rakk ñoo ànd dañoo.
Ça va, noo def? Yéen a ngi ci jàmm?
Dañoo bëggoon jënd kii.
Na ngeen di jënd gaam bu di waa toog leen mu defal leen tombé kooku ñëw. Kooku ñëwagul.
Moom daa am problème taas yi.
Taas ma xool.
Noo def?
Maa ngi nii maman, yaa ngi ci jàmm? Ça va bien, ma xool. Waa sam bi ngay jënd, sam bi moo koy dindi. Sam bi moo koy dindi bii. 5000 lay jar ci promo bi. 10 000 la doon jar, mais ci promo bi ci 5000. Toog leen mu defaral leen. 78 418 05 94. Séeri, ci loo ne? Maa ngi nii, yaay doxal. Billaay maa leen gën a bëgg. Da ngeen a baax. Waaw, li coo rëq ma benn lewal bu fort. Amin waay.
Léegi man kii ban laay lii ma.
Sam bi ngay jël, sam bi moo koy dindi. Ma may la savon de visage. 78 418 05 94, waaw. Ma xool. Waaw, da ngay jël crème pied ak vaseline. Mu jënd silicone bi.
Silicone ñaar lay jar?
5000 lay jar. Waaw, parce que boobu de 5 jours da koy teggi. Won ko ko da baax, ma xool kawas la. Bu la neexee tamit nga jënd crème pied bi rek ak silicone, boo amee xaar ñëw jënd vaseline.
Te moom dana may kii bi mu ne gàmmu 10 000 la léegi.
Waaw, gamme bu 10 000 bi am na crème mes pieds, léegi lii ngay jënd biteel ak 15 000. Waaw, bàyyi ko ba nga ñëwaat, amul problème. Na t'inquiète surtout pas. 78 418 05 94. Chéri, gamme bu 10 000 bi lii la, dama lay may crème mes pieds. Xam nga tax may may crème mes pieds bi? Damaa gis nit ñi bu ñuy laa bu ñuy sinap seen loxo yi kentoo yi. Non, loolu mën na ma rey. Ma yokkal leen dosage bi, may leen crème mes pieds.
Waaw, toogal ma defaral.
Toogal mu defaral la maman. Toogal mu defaral la ba mu baax. Fii ku fi ñëw dañ lay defaral ba mu baax. Laaja ma Fatou ndax ah sama greffage lu ma ko keppee amul foofu kepp kaay. Boo diwoo rek da ngay jekk maman. Mais xam nga la diw bi boo ko jëndee da ngay diwu normal. Mais jënd ma naa li ma bañee jënd diw ba pare teg ko benn place ba pare ñëw di sonal nit ñi.
Man damaa bëgg diw, man moom fi mu ne damaa bëgg a weex ndax man li ma gis fii seen teen yi moom ay man ndax li mun naa ko am li rafet na di.
Di nga xees kay boo diwee normal di nga xees.
Man li ma koy xoolee ci kii bi dëgg macha Allah.
Ah, nii de laa mel waaye boo diw.
Lii moom man sama bët moo ma ko may ba demee suñu waa kër laa leen ne man Ndiaye sama weex tàll la def.
Waaw, te man du ma diwu de, zel rek laay sangook saabu.
Bii laay def sama yaram bi bii.
Boobu ngay def na la ko expliqué.
Waaw.
Képp kaay. Non, man du ma def lii. Lii sax ma ko gën a jël bona yi.
Kii moo torox. Fatou mii moo torox. Fatou de ak fu comme ay xaj ak muus. Xëy nañ ba rayante dégg nga.
Waaw, fekk ku la gis ku di wax ma romb la man di la dem toog te daan sama.
Waaye kaay nag mbaa ma ni fu mooy.
Yaa ko wax. Fu kaay wuyu. Fu.
Dimbali ma waaye dama xuloo bi laa mënut. Sama jaaro ba sa wadd na, damaa tiit ba sama jaaro bi wadd. Xanaa xamoo fu ci internet bi da ngeen foog ni du wax, waaye moo gën a bëri histoire ci àdduna ak a mën a tooñ. Fu léegi la may Kumba Ja jàmm. Kumba Ja ak Ami Ndiaye.
Ndiaye chaque jour bu xëyaat 9 heures balaa 9 heures demi day jooy ba pare. Doog di tuur.
Fu dafa lakkale de. Waaye Fatou lenn mooy defoom, mënul maslaa. Nit boo mënul maslaa rek dangay yàqal sa bopp. Nit dangay maslaa, nit mën ngaa wax li nga bëgg a wax te doo xulloo. Léegi nag Fatou fu comme ay xaj ak muus. Man loolu rek moom ma metti ci Fatou. Fatou du maslaa. Fu dafa bëri histoire. Ba pare moom it xët-xët lay demee, xët-xët faju dara, chaque jour ma wax dafa bëri histoire. Waaye bone nii la ma jàppee ci loole. Bone de laa takk nii rek tubaabe. Daba gaami 10 000 yi nag jeexagul, sonn naa de.
Day am na ñuy jënd ay 4 grammes 5.
Sama yoon new ci. 78 418 05 94, xëccal ma saabu yi. Gàmmu 10 000 baa ngi nii. Waaye dama jekk ci bone. Xam nga ni lii bu ma amee jëkkër ba di sol pyjama di ko solal ay bone. Ñaana loo ma ja yow dama nobu ma la doo sama luk. C'est que xam nga lu tax nobu ma la? Yow góor feeling nga, da nga bëgg jigéen. Te man damaa fiir. Dangaa bëgg jigéen. Da baax ci jëm boppam moo bëgg jigéen. Da baax dafa bëgg jigéen. Kii da xoolal boo weddee li ma lay wax, jëlal kii nga musóor. Loo bëgg? Collagène wala fruit bu zone bi. Da baax xoolal rabam bëggul benn gel. Daa bëri ay gel. Ak a bëri ay gel ba pare xoolal léegi fii ku ñëw rek danaa ana da baax, mu ne ko da baax doo ko fekkee demal.
Dangaa bàyyi li ngay wax.
Da baax non da baax.